Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante borom bi tabaaraka wa taala, julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci beneen secret boo xam ne képp koo xam ne rek Yàlla dafa dogal nga amee rab bu la sonal lool, fu ne nga faj ko mu të, wala yéen ñi nga xam ne jinne da leen a jàpp nekk ci yéen, fu ne ngeen dem fa mu të, ñi nga xam ne rab moo leen téye ba mënuñoo am borom kër, ñi nga xam ne rab moo leen téye ba mënuñoo am soxna, ñi nga xam ne rab moo leen téye ba ñuy fowe seen bopp saa su ne, ñi nga xam ne rab moo leen téye di leen waxtuloo, di tàngal seen yaram, di leen defloo jëf joo xamante ni bii daal neexu leen fenn, ñi nga xam ne seeni mbir yëpp dafa tëju te rab moo ko waral wala liggéey moo ko def. Képp koo xam ne it dañ laa njabar ak façon njabar gum mën a doon, képp koo xam ne dañ laa dëddale ak dëddale gum mën a doon, képp koo xam ne incha allahu taala sa mbir yépp dëgër, sa lépp a taxaw, sa dara doxul, incha allahu taala secret bi boo ko defee Yàlla dina la ubbi, dina defar say mbir, dina la tàqale ak rab boobu nga xam ne moo lay sonal incha allahu taala ci 7 fan. Mbokk, li ngay bind mooy sóoratu Yaasin ngay bind. Yaasin am na 7 mubiin. Mubiin boo agsi rek da ngay yaatal miim ba, nga dugal ca sóoratu jinne ba mu jeex benn yoon, dugal ca jawharatul kamal 11 fois, 11. Noonu nga koy jàppoo ba 7 mubin yépp jeex, muy benn Yaasiin. Boo noppee nga bind majiitum bihi asifru inna Allaha sa yubtiluhu, waaye nga répété nag inna Allaha sa yubtiluhu, nga répété ko 108 fois, maanaam 108. Soo noppee nga bind maxtax tiilun 1494. Soo paree nga bind lamakana jaxadin 166. Incha allahu taala mbokk yi, loolu nga def ko saafara, di ko sangoo suba ak ngoon, matin et soir. Su xëyee sangu, bu ngoonee nga sangu, ci kàttanu sunu boroom. Bu 7 fan yi mat, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, lépp lu nekkoon gàllankoor sa yaram, incha allahu Yàlla dana ko teggi. Moo xam raba la ko doon teg, moo xam jinne la doon yàqal, moo xam ay liggéey lañ defoon, moo xam cata la toppoon, ak lu mën a doon, incha allahu taala Yàlla dana la ko teggal ci nu mu gën a gaawee. Kon loolu lañ ni woon nañ leen ko indil rek, defal leen ko àddiyee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax rek ne képp ku def ñetti peru salaatul fatiha jox ko yonent bu tedd bi, incha allahu taala am ngeen digal ci lépp lu nu fi joxe. Ñu ngi lay ñaanit nag ci barke gën gi mbindeef ngeen daal di abonné rek ngir man di jot yeneen secret yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, Yàlla na Yàlla rusee la gën gi mbindeef Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen wax ni rek lépp luñ fi joxe, képp ku ko mën a def rek defal, ku munta def, boo amee ku la doy jox ko mu defal la. Soo amul yooyu yëpp nga jaar ci WhatsApp bi, incha allah daañu la wax nooy def ba am ko. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.